Julli ci Iblis, tudd Borom bi ci ñetti ko asmaaullaahi husna, sant Borom bi di julli ci Rasul sallallahu alayhi wa sallam, boole leen juróomi kàddu xéewal yooyu, juróomi kàddu ngëneel yooyu. Ñu ngi dellu di santaat ci fekke gi ñu fekke yowmal jumaa, te fas yéene fàttali wante niñ ko baaxee di defee yowmal jumaa bu jot, bu ko jot maye, waxtu maye ko, waaye am wala mën maye ko, taxaw fàttali lu jëm ci nga njàngale Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ku ne xam na ni ñi ngi ci weer wu màgg, di weer wi nga xamante ni saa bu tertoo rek xel yépp dem ci nganeb Rasul sallallahu alayhi wa sallam ci àddina. Nganam ci àddina ci weer wi la xewe, ci 12 fan ci weer wi, yamook atum 570 ci ñenn ñi leenu jàpp, am ñu indi 569, waaye lu ci mën di am 570 siiw na, 571 siiw na. Mu judd ci weer wi nag, jullit ñi faral di ko màggal lu bari saa bu dellusee. Kon màggal googu ñi di ko màggal, bari na tamit ay wuute yu am, rawatina lu jëm ci boroom xam-xam yi ci umma bi, ndax gisi ni wuute na lool ci biir, ndax juddug Rasul sallallahu alayhi wa sallam lu nu war a màggal la, wala ndax màggal ko dafay tekki def lu yonente bi masta def, biddaa maanaam, wala tamit bu dee biddaa, ndax biddaa bu rafet la comme ni ko ñenn ñi tuddee, wala ndax dañ koy dugal ci juróomi xaaj ya nga xamante ni ca la ñenn ñi di àttewoo. Tey loolu lañ fas yéene def suñu tomb, xool, daw gëstuwaat, xoolaat, toppaat li ci boroom xam-xam yi wax. Lu ci mën di am rek, ñu jàpp ni daal biddaa daal, jàpp nañ ni mbooleem lu nu jëf ci ginnaaw Rasul, lu ma Rasul mas a jëf, biddaa lañ koy jàppee. Boroom xam-xam yi nag am nañ ci taxawaay yu wuute, ndax am na ñu bare ci ñoom ñu gëm ni ñaari xeetu biddaa moo am. Am na biddaa boo xamante ni bu rafet la, am biddaa boo xamante ni bu ñaaw la, te ñu sukkandikoo ko nag ci ay xadis yu wér te wóor ak ay waxi boroom xam-xam yu wér te wóor. Bokk na ci gëm loolu boroom xam-xam bi nga xamante ni moom la ñuy tuddee Imam Shafi. Imam Shafi li mu gëm mooy ñaari xeetu biddaa moo am. Am na biddaa boo xamante ni biddaa bu rafet la, am ci biddaa boo xamante ni biddaa bu ñaaw la, boo xamante ni dus ko nangu ci biir diine, das koy dàq ba faw. Te ci waxam jooju yi mi ngi ko sukkandikoo wala mi ngi ko leeralee nii rek ne bépp jëf boo xamante ni danga koy jëf ci biir diine, fekk méngoowut ak benn àttey diine, méngoowut ak téereb Yàlla bi, méngoowut ak sunna, méngoowut ak li nga xamante ni ijmaa la, muy li boroom xam-xam yi jàpp, loolee bid'atun dalaala la, biddaa bu ñaaw la. Bid'atun dalaala la, biddaa la bam ni ci biddaa la bam te ni ci réer la lay yóbbu, biddaa la bam des ko nangu. Moom la tuddee bid ni dëppoo na ak sunna, dëppoo ak Alquran, mbaa mu dëppook li boroom xam-xam yi jàpp di ijmaa, kooku day biddaa la boo xamante ni biddaa la bu rafet. Noonu la ko jàppee. Te moom lii yonente bi alayhi salaam daan wax ni alimun quraysin yamla'ul tibaaqul ardi ilma.
Jàpp nañ ni imaam Shaafi moom la daan junj ci waxam jooju yi. Kon kooki boroom xam-xam la, te jàpp na ni ñaari xeetu biddaa moo am: biddaa mahmuda ak biddaa mazmuma. Ñaari xeetu biddaa yooyu ñoo am. Waaye boo xoolee bañ a yem ci moom, nga dem ci imaamu Nawawi, jàpp na ni biddaa ci juróom la su koy seet, xool ba xam das ko nangu ci diine wala déet. Das koy xool ci li nu farataal muy waajiba. Duñ yem ci loolu, das koy xool ci li nga xamante nii makruuxa la, muy lu nu sib. Waaye das koy xool ci li nga xamante ni tamit mu baaxa la. Waaye das koy xool tamit ci li nga xamante ni mooy muharrama, maanaam lu xaraam. Dañ koy xool ci juróom yoo xamante ni daal, jàppal lu nu farataal, lu nu sib, lu nu sib, lu araam ak lu nu sopp, yii das ko ciy seet. Waaye boo ko fekk ci yii, boo ko fekkee ci lu nu farataal, jàppal jëf ju baax la, day doon farata ci yow. Boo ko fekkee ci lu nu sib nag, bàyyil. Boo ko fekkee ci lu araam, bàyyil. Mais lu dul ñaar yi, boo ko fekk ci yële, jëlal. Kon imaamu Nawawi jàpp na ni biddaa ci juróom yooyu lañ koy seet. Kon booy xool imaamu Nawawi, kon juróomi xeetu biddaa ñoo am. Waaye loolu du waxam moom képp, dëppoo na ceeg Abdusalaam, moom it wax na wax ju mel noonu ne biddaa juróomi xaaj la. Kon ñi jàpp nañ ni ñaari xeetu biddaa am na ci biir kuréel yi nga xamante nangu nañ ni biddaa du xeet benn xeetu biddaa. Am ñu jàpp ne juróom la ci biir xaaj woowu noonu. Am ñoo xamante ne dañu jël ñaari biddaa yooyu ne benn bi biddaatu xasana la tudd, benn bi biddaatu sayya, biddaa bu rafet ak biddaa bu ñaaw. Waaye gàmmu wala mawlud, nan lañ ko mën a jàppee ci biir xeetu biddaa yooyu noonu? Ndax das koy jàppee biddaa benn? Bu dee dañ koy jàppee biddaa, ci ban xaaju biddaa lay bokk? Am na ñu bari ñoo xam ne dañ jàpp ni gàmmu biddaa la, waaye biddaa bu rafet, biddaa bu rafet la. Waaye nag imaamu Malik moom mësta nangu ñuy wax biddaa bu rafet. Moom sunna la ko daan tuddee, sunna lay tuddee bi ñuy tuddee biddaa bu rafet, biddaatu xasana. Imaamu Malik nanguwu ko. Ndax lan? Dafa sukkandiku ci xadis bi yenn boroom xam-xam yi sukkandiku, lu ci demee ni inna ummati laa tajtamiu ala dalala. Te lii boo ci sukkandikoo, kon mawlud wala gàmmu mënee su koo jàppee biddaa. Waaye ñi gëm wax ji su sukkandikoo ne gàmmu du biddaa waaye sunna la, ñooñu ak ñi ne biddaa bu rafet la ñoo yem, ñoo am benn dégg-dégg. Xëy na kalimaat yi ñuy jëfandikoo wala gisin ya ñoo wuute ci nii lañ ko war a tuddee wala nee, waaye ñoom ñoo bokk benn xalaatin. Ñoom ñëpp ñoo bokk fu ñu jëm ci lan, ci ne lu ñu war a def la, amul kenn ci ñoom ko dàq. Kon li Yonent bi alayhi salaam wax fii ne xeetam bi du ñu daje mukk ci réer, lépp ci xeetam bi du ñu daje mukk ci réer. Te booy seet daanaka àddina bi, lii gàmmu moo ëpp fopp li dul gàmmu. Moo xam da ngay gàmmu di ko def ci di nëbbu, moo xam da ngay gàmmu di ko def ci mbooloo, waaye daal lii gàmmu moo ëpp li dul gàmmu. Te Yonent bi nee na li ëpp ci xeetam du ndaje mukk ci réer. Kon gàmmu daal lu nu war a mën a def la. Buñ ko tuddee biddaa bu rafet baax na, buñ ko tuddee tamit leneen moo xam sunna la tamit baax na. Waaye ndax ñi naan bépp biddaa ak réer la, kullu bid'atin dalaala, loolu imaamu Nawawi daf ko leer ba mu leer. Kullu googu nee na matalewut, amu maxsuus la, matalewut. Te bëri na ay firnde ci biir alquran. Kullu bid'atin dalaala, kullu googu du lu matale. Te kullu googu bu matalewut, bu dee amu maxsuus, gàmmu bokku ca, gàmmu bokkut ci kullu googi, bokkut ci lu mu ëmb.
Firnde am na ci ay xadis, am na ci Alquran tamit, ci baatu kullu yoo xamante ni benn motalewu ci. Jàpp ni lu matale la. Wala ay Alquran bi naan tudammiru kullu shay'in, kullu googu it matalewut. Ay Alquran boobu yi boo ci sukkandikoo, kullu gi muy wax foofu matalewut. Kii ay firnde la yu tekki ni kullu aynin zaniya bi yonente bi santaan wax, kullu aynin zaniya, kullu aynin zaniya jooju it, kullu googi yonente bi daan wax matalewut. Waaye boo xoolee kullu ibni aadam taakuluhu l ard, boobit matalewut, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni inna Allaha xarama ala ardi an taakulu ajsaadil anbiya. Kon kullu googi it matalewut. Tey bii Alquran la. Kullu yi da nga leen di dugal ci léeg-léeg Imaam Nawawi naan amu maxsuus ca la ñuy bokk, matalewunu. Kon kullu bid'atin dalaala tamit noonu la demee, munoo caa dugal lii nga xamante ni moo di gàmm. Imaamu Suyuti dafa wax ni dajale aw nit ñu di jàng lenn ci Alquran aka fàttali lenn ci dundu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, aka ju nettali juddoom ak i mujizaat yi mu jot a def ci dundam, koo kii mënee su koo jàppe lenn lu dul lu rafet wala lu baax, dara newu ca, dara newul ci jëf jooji yi. Kon Imaamu Suyuti nangu na lii nga xamante ni moo di gàmmu. Bokk na ci boroom xam-xam yu mag yi tamit moom it. Waaye ba tey it boo dee xool jëmm ji nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko seedeeloon ni bu Yàlla waroon a yónni waatu yonente ci biir xeetam moom lay doon, muy Seydina Omar Ibnu Xattaab. Moom tudd na baat buy tekki ni kat mën nañoo jàpp ni kon ñaari xeetu biddaa am na, ndax dajale na nit ñi ñu julli julli taraawih ba noppi ne ni'matu biddaa haasihi. Kon moom rafetal na biddaa, nee na lii biddaa bu rafet la, biddaa bu rafet, te bu ko tuddee kon day tekki ni kon biddaa bu ñaaw am na. Te Seydina Omar boroom xam-xam la, mooy ñaareelu xalif ci biir umma bi. Kon ci waxam jooji boo demee ci Muwatta Maalik danga ko fay fekk. Kon ñaari xeetu biddaa am na. Léegi nag fi coow li nekk kay mooy ci biir ñi nangu gàmmu dafa am ñoo xamante ni dañu ne mu ne su ko sax tuddee biddaa. Déedéet, tudd naa ko sànq ne ñi ko nangoo tuddee biddaa bu rafet ak ñi ko nanguwutu tuddee biddaa tuddee ko sunna ñoo bokk benn waxin, ñoo bokk benn gisin ci mbir mi. Gàmmu nag di lu war, di lu war, ndax nature be njëkk a màggal yonente bi alayhi salaam. Moom sax laaj nan ko lu waralan muy woor altine yi, lan la tontu woon? Zaaka yawmun wulidtu, loolu la tontu woon. Fiihi wa fiihi unzila alayya, zaaka yawmu wulidtu fiihi wa fiihi unzila alayya. Mu ne ci la juddu, waaye ci la risaala wala ci lañ ko yónni wàcc ci moom, ci la risaala wàcc moom wala ci lañ ko yónni. Kon moom it màggal nag juddoom moom sang bi alayhi salaam, ndax da daan faral di woor altine ak alxamis. Waaye bokk na ci tontoom yi nga xam te ni tamit téere xadis indi nañ ko, muy lan? Muy altine ak alxamis ca laa juddu, altine ca laa juddu, waaye alxamis bokk na ci bés yi, ba ci altine tamit bés yi nga xam ci la ñuy aj mbooleem jëf yi wala yiw yi. Kon altine bi moom màggal na ko, juddu na ca, waaye ca lañ ko yónni tamit. Kon woor gi mu ko daan woor tekki na ni kat màggal nag juddoom moom. Wax naa ko léegi nii, bés bi muy juddu mbooleem lu Yàlla sàkk amul dara lu ko màggalu doon bés booba. Dara amul, dara lu daan dund ci kaw suuf te Yàlla bind la te màggaloo jëmm ji amul. Kon juddoom bu ko mbooleem mbindee fi màggalee am ca lu dul jeex, ba yéefër ki gën a kàccoor ci jamonoom weddi te di bàyyi taxam, màggal gi mu ko màggal tax altine bu jot ñu musal ko ci safara, yóbbu ko ci xéewal. Kon jullit kon màggal ko rek moo ko war, màggal yi jullit rek moo koy war. Abu Lahab, boo demee ci Buxaari nett nañ ne altine bu jot borom bi musal ko ci safara, altine bu jot mu musal ko ci safara. Ndax lan?
Goreel gi mu goreeloon Suwayba di jaamam ba, ndax information ba mu ko joxoon ne ko kii juddu na, yonente bi salaam juddu na. Te pourtant moom gëm na Muhammad ibnu Abdullah, waaye mësta gëm Muhammadu Rasulullah. Ñàkk gëm gi mu ñàkk gëm Muhammadu Rasulullah teewut xéewal ba mu defoon ci bésub juddoom, xéewal boobee Yàlla am koy fay ba tey, te bii daaw mi di daf koy fay. Kon ki Yàlla defal loolu di kéefër, di noon bu mag ci biir diine, boo ko Yàlla defalee loolu, kon yow mi ne da ngay topp Rasul sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ko, lan moo war a mën a tee màggal ak juddoom? Ibnu Taymiya dafa ne bu fekkente ni amul dara, benn firnde bu war a mën a tax ñu gàmm, bu war a mën a tee ñu gàmm, maanaam bu war a mën a tere gàmm, amul benn firnde tamit bu war a mën a tere nit ñi gàmm. Su dee am na luy tere nit ñi, su dee amul benn firnde bu war a mën a tere nit ñi gàmm, kon amul benn firnde tamit bu war a mën a tee nit ñi gàmm. Loolu Ibnu Taymiya wax. Kon gàmm daal lu war la, te bëri na ci loo xamante ni boo demee ci mbind mag ñi fii danga ko fay fekk mu di ay wax yoo xamante ni yiw képp la, njariñ képp la, lu ci mel ni wolofu lu Seex Muusaa Ka ci li mu bind ci gàmm gi, boo fa demee da nga fa fekk njariñ lu bari, ndax ma ngi fay nettali guddi gàmm njariñ ya ca am. Ci waxam jooji bokk na ci mu ne bu fekkente nit ki gàmm na, daan ko fay ay junni junni tiyaaba, defal ko ay junni junni daraja ci guddi gàmmu. Kon guddi gu mag la, guddi gu jara dundal la, guddi gu jara teewe la, guddi gu jara teewe la. Bokk na ci bati ci boroom xam-xam yi nga xam te ni laaj nañ leen diggante gàmmu ak laylatul xadr nu nu mel. Bokk na ci boroom xam yi ñu laaj woon fii ci réew mi, ku ci mel ni Baye Niass, mas nañ ko laaj gàmmu nan la demee lii nga xamante ni mooy laylatul xadr. Li mu tontu woon mooy lan? Mooy gàmmu, guddi gàmmu moo gën a màgg laylatul xadr. Ñu ne ko pourtant newul ci alxuraan de. Mun leen bul woon yonent, bu yonent bi ñëwutoon kenn du xam laylatul xadr. Te wax ju yenu maanaa la, wax jooju wax ju yenu maanaa la. Mun leen bu yonent bi judduwutoon kenn du xam laylatul xadr. Kon ak juddoom sabab la ci ñu xam laylatul xadr. Kon gàmmu nag nus koy defee, nan la ñuy gàmmoo? Léeg-léeg boo nee nit ki gàmmukat dañuy nettali dundu yonente bi, naam, mun la loolu ne ñu ngi koy def bés mu ne, waaye déedéet, dafa am loo xam te ni faw nit ñi xam ni dafa am différence, dafa wuute tuuti. Muy bu bés bu ne ñu ngi nettali dundu yonente bi, bés bu ne ñu ngi koy nettali, dëgg la, bés bu ne ñu ngi nettali dundam, di nettali ay jaar-jaaram, waaye bokkut ba tey ak daje ci mbooloo. Ndax Abu Hurayra nettali na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na léeg-léeg dafa am ay malaaka yam dañuy wër mbooloo yi nga xam dañoo daje di fàttaliku Yàlla, mbooloo yi daje di fàttaliku Yàlla, mbooloo yi mel noonu la ñuy wër ñoom. Kon bu fekkente ni bés bu ne ñi ngi dund yonente bi, di nekk ak moom, di dund ak moom ci lan, ci jëfin ak di ko roy, waaye day baax léeg-léeg ñu jàpp benn bés ci at mi daje ñépp ci barab, mën a def lan, mën a defaat lu mel noonu ci lan, ndax yiw wee nga xamante ni malaaka yi rek dañuy wër mbooloo yi mel noonee, mën ñoo fekk ci jaamu Yàlla bu mel noonu. Muy ban xeetu jaamu Yàlla? Jaamu Yàlla boo xam ne dañ koy jaare lan sa digg cofeel gi nga xam te moom nga ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga jaare ko ci mbooloo moomee, nettaliwaat ak dundam ci def lan, ci def ay salaatu ala nabi baree bari, donte dañ koy faral def lu ci bari, waaye ci mbooloo mi tamit yiw wa ca nekk kenn xamul nu mu toll. Kon bokk na si ni ñuy defee gàmmu, def ay salaatu ala nabi yu bari. Bokk na ci kilifa yi réew mi ñu ko daan digle lu ci bari, daan ci joxe ay adat. Waaye bokk na si ni ñu koy defee joxe ñam, bokk na ci ni ñuy defee gàmmu jàng alquranul karim. Naam nag léegi mbooleem jëf yi nga xam dañ koy def ci gàmmu, soo ko dee seet amul dara loo xam da nga koy gis jëf nga ne lii de diine dàq na ko wala lii de rafetut ci diine. Ndax julli ci Yonent bi farata la, ñëpp xam nañ ko, farata la, ndax Yàlla lu mu digle farata la, te Yàllaa ko digle. Te gàmmu das koy def lu bari, lim bi ñu koy def ci gàmmu sax mën naa ne dus ko def ci beneen bés. Arat bi ñu koy def ci bésu gàmmu dus ko def daanaka ci beneen bés. Kon loolu yi mbir la moo xam te mu jar a bàyyi xel la.
Waaye jàng alquran bi ñuy def, ndax imaam Suyuti ci waxam tudd na ko, mu ne jàng lenn ci alquran ci guddi gàmm. Kon jàng alquran it Yonent bi sa sam daf ko digle fu bari ci ay xadis. Kenn du ne jàng alquran bi daala, kenn du ne jàng alquran das koo dàq, déedéet. Te pourtant jëf yooyu noonu yëpp, joxe ñam, alquran daf koo tudd. Kenn du ne joxe ñam biddaa la wala lu diine dàq la. Kenn du ne jàng julli ci Yonent bi biddaa la wala lu diine dàq la. Kenn du ne jàng alquran biddaa la. Turu gàmmu nag biddaa la. Te buñ dee seet biddaa tamit, li di biddaa ci diine bari na, te loo xam ne diine daf koo nangu. Ñaareelu nodd bi ñuy nodd ci tax julli jumaa bi ko Usmaan Ibnu Affan di def boobu jamonoom, jamonoy Omar Ibnu Xataab musul am, jamonoy Abubakar musul am, jamonoy Yonent musul am. Alxuraan daje gi ñu ko dajale def ko muy benn téere, borom xam ne bay dëppoo nañ ci ne ci jamono Abubakar la tàmbalee, ci jamonoom lañ dajale téere bi def ko ci benn téere, muy téere bu mag, ñu daan ci référé woo di ci sukkandikoo. Omar Ibnu Xataab tudd naa ko sànq, moom it def na ko ba tudd ko. Mu mel ni imaam bi si Yàlla na Yàlla.